Xam nga ñenn ñi li ñuy fàtte mooy en dehors de l'affaire Ndiaga Diouf, Barthélémy Dias a une autre condamnation.
Waaw. Man de fàtte naa boobu. Ban condamnation?
Te boobu état waxu ci.
Ban condamnation?
Xanaa état
Waa kii di Barthélémy Dias dañ ko tëjoon beneen tëj bu bokkut ak dossier Ndem Ndiaga Diouf. Non, Barthélémy Dias mi kon kay état bu ko toppee ci kaso bi lay dee. Kon nañ déglu Pape Ndiaye li nga xam ne mi ngi koy indi ci ay leeral ak tëj yi nga xam ne tëj nañ ko ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ak topp yi nga xam ne état bu ko ci toppoon tey jii du mën a wax. Kon di leen wax abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen li nga xam ne moom la si Pape Ndiaye wax. Ginnaaw bu
bu njëkk bi moom, li leer ba leer mooy nguur Macky Sall moom, au gré des circonstances lañ doon gérer dossier Ndiaga Diouf. Dañ doon xool naka la nu mu leen arrangé rek, noonu lañ ko doon doxalee.
Oui.
Parce que ba muy ànd ak moom politiquement, dafa bëggoon ñu setal ko. Mu dem ba déggootul ak moom politiquement, bëgg ñu delloo ko kaso. Moo tax juge bi joxe décision bi nga xam ne permettre le retour de Barthélémy Dias en prison, il a été frappé d'une affectation punitive. Damay bañ a tudd turam fii, mais ku siiw la koo xam ni ñëpp xam nañ turam.
Bien sûr.
Donc li leer ba leer mooy bu déggoo amoon, kon setal nañ ko bu yàgg, parce que le procureur Ousmane Diagne bañoon, kon keneen ka ko fa remplacé loolu dana ñëw exécuter loolu.
Mhm.
Parce que gis nañ ne bañ fi tegee woon Ousmane Diagne ci jamono yooyu, ka ko remplacé lépp lu mu doon bañ, kii daa ñëw accepté ko, nangu ko.
Bien sûr.
Ci la ñu bëri commencé am yenn yenn problème yi ak yenn yenn jafe-jafe yi.
Mhm. Mhm.
Donc nga gis ne kon li muy wane mooy une instrumentalisation de la justice à des fins politiques ci nguuru Macky Sall.
De la justice.
Te loolu gis nañ ko ci dossier Barthélémy Dias bi, gis nañ ko ci dossier Karim Wade, gis nañ ko ci dossier Khalifa Sall, gis nañ ko ci yeneen ak yeneen mbir yoo xamante ne day wane ne justice dañ doon weñ loxoom. Da ngay gis kuñ ci nguuru Macky Sall ku ñu condamné woon sax, justice condamné sax, président de la République def déclaration ni peine bi dafa tuuti.
Mhm.
Te bu ñu demee appel, au lieu ñu wane, c'était dans l'affaire Ibrahima Seye, imam Ibrahima Seye mooy la première personne bu ñu condamné pour terrorisme, jugé ko pour terrorisme ici au Sénégal.
Ibrahima Seye, oui.
Parce que dafa defoon benn xutba àjjuma, mu qualifié Macky Sall de mécréant, mooy ba mu demee participer ci la marche de Paris pour contre l'attentat de Charlie Hebdo.
Mhm.
Imam boobu noonu ñu arrêté ko, tribunal bu Kolda daal di koy kii. Boobu temps voté guñu woon la nouvelle loi sur le terrorisme nga xamante ne moom mooy jox le procureur de Dakar compétence exclusive en matière de terrorisme. Xam nga fi ñu toll ni terrorisme, fu ñu la mënti jàppee ci réew mi, dañu lay indi Dakar, parce que le procureur de Dakar moo am compétence exclusive en matière de terrorisme. Mais jamono jooju nouvelle loi boobu entré wul woon en vigueur.
Mhm.
Tribunal bu Kolda daal di àtte imam Ibrahima Seye un an.
Mhm.
Président def sotti ne un an yi dafa tuuti, cour d'appel bu Dakar jëlaat dossier bi, daal di confirmer, daal di ko yokkal beneen at muy 2 ans, alors que la justice tenait une belle occasion de démontrer l'indépendance de la justice. Donc gis nga justice ni mu doon doxee.
Ñu doon doxe
Donc instrumentalisation de la justice boobu à des fins politiques, loolu la ñu nemmeeku ci dossier ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias.
Bart.
Léegi nag bañ ko condamné 2017, ñëpp ne tekk, te xamoon nañ ni fi lañ jëm si woon de.
Oui.
Ñu ñëw 2022 ci nguur Macky Sall, cour d'appel daal di confirmer premier jugement bi, xamoon nañ ni fii lañ jëm, ñëpp ne tekk.
Waaw. Waaw.
Ñu ñëw décembre 2023, cour suprême daal di rejeter pourvoi bi, confirmer décision cour d'appel. Ñu xam ne léegi la décision est définitive, mënatul am benn mandat. Ñëpp ne tekk, te xam nañ ni fii lañ jëm de, ñëpp ne tekk.
Fii la jëm.
Wax léegi ñu ñëw tey ba appliquer, dara desul lu dul appliquer décision bi, coow li bëgg a bari.
Mhm.
Dama ne coow li mën naa bañ a bari, coow li mi ngi doon bari bu doon ni ñu yoon bi ñu jaar ba jële ko Assemblée nationale, jële ko mairie bi, dafa am jalgati, violation de la loi, ñu mën a wax.
Mhm.
Mais def nañ ko fi Khalifa Sall.
Waaw.
Est-ce que coow li bëri woon na? Ñii wax ñii cay ji ñëpp, est-ce que ba mu fi dalee Khalifa Sall wax nañ?
Moo ma jaaxal. Moo ma jaaxal, mais est-ce que ñaari mbir yu niroo la aussi?
Bien que fee du woon benn, Khalifa Sall ci affaire xaalis la woon, escroquerie portant sur des deniers publics lañ ko déclaré coupable.
Du woon benn, oui. Waaw. Mhm. Mhm.
Mais toujours est-il que lu jëm ci wàllum révocation bi, teggi ci mairie de Dakar bi laa bëgg a wax en fait.
Waaw.
Teggi bi nam ko dalee nii Barthélémy Dias, noonu la yat bi dalee woon Khalifa Sall.
Bien sûr.
Mais jamonoy Khalifa Sall ba mu amee, est-ce que ñi taxaw di wax ni jamono yooyu taxawoon nañ wax ko?
Mhm.
C'est la question que je me pose.
Surtout, mais juridiquement aussi, bu fekkee ni une fois que moom Barthélémy Dias malchance dal na ko ci ñu révoqué ko ci mairie bu Ndakaaru, naka la ñuy mën a appliquer la justice pour mën ko remplacer waat ci mairie de Dakar? Parce que bari na ci werante yoo xam ne ñi ci werante xamuñu ci dara, te juridiquement war nañ ci am lu ñu leer.
Waaw, loolu mënta ñàkk rek, c'est la même procédure que niñ ko defee woon ba ci jamono yooyu ñu tegg fa foofu Khalifa Sall rek. Après conseil municipal, c'est pas forcément que premier adjoint au maire mooy ñëw rek yéeg de. Du demee noonu de. Non, dañuy defaat élection seen biir pour xool kan mooy ki nga xamante ni moom moo koy kii.
Nan lay demee? Moo koy utu.
Waaw, parce que premier adjoint au maire bu moom bu ko neexee mu ne moom du kii, moom bu ko gars yi kiiwee, bu ko neexee mu ne moom du yéeg.
Mhm. Mhm.
Donc dañuy defaat saytuwaat ak yëf yi seen biir, parce que xam nga maire yi moom ni ñu leen di fale Sénégal, du population bi ñoo lay fal directement nga ñëw yéeg.
Mhm.
Donc gars yi ñooy kii, dañuy fal rek liste. Après liste boobu, conseil municipaux yi ñoom ñooy toogaat seen biir xool kan la ñuy falaat pour que mu mën a doon maire bi. Même bu fekkente ne am na sax ñenn ñu gis ne système boobu noonu dañ ko war a changer, permettre Sénégalais yi ñuy fal directement, xam kan la ñuy fal maire directement.
Mhm.
Mais fii moom liste rek ngay fal ay conseils municipaux.
Exactement, oui.
Après conseils municipaux yi ñoom ñooy tasewaat seen biir pour xool kan la mooy ki nga xamante ne moom la ñuy tànnaat. Donc lu simple la loo xamante ni yaakaar naa ni côté boobu moom coow du ci am te coow du ci jëm.
Mhm.
Léegi nag Xam nga man li tax ñi nga xamante ne dañoo contre décision bi, danger bi fan la nekk?
Mhm. Waaw, fu mu nekk?
Bu fekkente ni justice doole luñ ko ba dogal bu mu mën a joxe ñu appliquer ko, exercer ci autorité appliquer ko. Buñ ko deful, ñun justiciable yi fan lañ jëm? Ëllëg ñun ñëpp mën nañ am décision de justice, ñu ne duñ ko appliquer te du mujj fenn.
Mbaa daf ñuy topp.
C'est ça le problème. Ëllëg mën nga fi jotee ak célébrité, ñu ne duñ exécuter yi fi, du mujj fenn. Pour man li ñu def nii dañoo gën a jox justice valeur, dañ ko gën a dooleel à travers dogal yi nga xam ne justice da koy joxe, dañ koy war a appliquer.
Bien sûr.
Même bu fekkee, mais Thioro, parfois da ngay jotee ni dem tribunal ñu jox kooku dëgg, yow du la neex, mais da nga koy nangu parce que yoon moo àtte.
C'est vrai.
Yoon moo décidé loolu. Donc l'application des décisions de justice, ça a toujours posé problème, ba loolu moo accouché sax d'une forme de justice privée, ñenn ñi di fayul seen bopp. Donc côté boobu noonu yaakaar naa ni am na ci taxawaay boo xamante ne vraiment loolu moom il était temps quand même pour que des exécutions. Man demoon naa sax ay jamono dama ne woon est-ce que waruñu créer police spéciale boo xam ne dafa jëm rek ci exécuter décision de justice.
Décision de justice, oui.
Bëri na ñu nekk fii ci réew mi joteeg nit dem am dëgg, mais mën a fexe ba appliquer décision de justice bi. Problème bu rëy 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 la woon. Dama ne bu ñu ko appliqué wul woon nii nag ci kaaw Barthélémy Dias, wane exemple, wane ni justice bi am na changement ak koo mënti doon, boo demee yoon daan la, décision bi dañ koy appliquer. Dama ne loolu day gën a dooleel justice, jox cëram justice. Bu ñu ko deful woon nag, loolu da doon na affaiblir justice.
Mais gis nañu ne ci affaire Barthélémy Dias bi, nguur gi am nañ ci ay détracteurs yu bari. Gis nañu bari, comme ni nga ko waxee léegi, ñoo xam ne ñu ngi génn di wax alors que ñu ngi manipuler la masse te.
Dégloo li nga xam ne moom la Pape Ndiaye wax, mu nekk lu do am solo, nga xamante ne ni kii di Barthélémy Dias bés buñ ko toppoon ci tëj yi nga xamante ne ni mi ngi koy faral di woote, mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la. Kii di Pape Ndiaye nag tey jii bu toogee ba heure bi muy wax ni kat ki nga xamante ne ni moo di Barthélémy Dias am na yeneen condamnation yoo xam dañ ko condamné woon te léegi ni justice topp ko ci, mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la. Tey jii bu ko justice toppoon dina nekk loo xamante ne ni tey dina gën a metti ci ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Barth nag dafa yàgg ne koo xam ne affaire tëj ak tijji moom da koo sonal. Moo tax nag fi ñu toll nii nguur gi ku yóbbu ku nekk politique ngay jéem a fexe sa ginnaaw di set wicc, parce que nguur gi góob ne dinañ bàyyi dara muy jàll ci affaire yoon, parce que dañoo nekk ñoo xam ne dañu bëgg di dund li nga xam ne moo di yoon, te loolu nag mooy li leen ñor. Moo tax chaque jour rek dañuy faral di def loo xamante ne ni képp koo xam ne yoon topp na la, gëm naa ne bis dina jot ñu ñëw ñu jàpp la. Ndax dañuy faral di dégg kii di président Ousmane Sonko di ko baamtu chaque jour naan képp koo xam ne yaa ngi ci nguur gi duñ la protéger benn yoon, bis boo defee loo xam ne du yoon dinañ la jàpp tëj la ci kaso bi. Kon mu nekk loo xamante ne nii nag yaakaar naa ne ku dul bàyyi ñi nga faral kon ñi nga farul jotut di wax te ñii nii nguur gi gëm naa ne moom wàllu yoon moom dina jaxaw ak li nga xam ne moo di Sénégal jaar ci yoon. Parce que nag Sénégal ku ko gis xam ni dafa yàqu woon, kenn ku nekk lu neex waay def, lu neex waay def li nga xamante ne nii moo di homme de tenue, lu la neex nga def ko te du mujj fenn. Loolu lañ fi gisoon su politiciens yi di faral di def lépp loo xamante ne nii lu leen neex la te du mujj fenn. Mu nekk loo xamante ne nii nag Sénégal yu bëri ñi ngi ci bàyyi xel. Mu nekk kon fi ñu toll nii nag kon li ñuy xalaat mooy ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias tax dina mën a delluwaat ci mairie bu Dakar wala déet, loolu dinañ si xam dara ginnaaw boo xam ne yoon am na yeneen ruq yu mu ko may, ndax ruq yooyu bu ci duggee dina ci génn wala du ci génn, nañ si xam dara. Li ñoo xam daal mooy tey ji ensemble doon nañ supprimer yenn poste yenn yi nga xam Macky Sall moo ko fi defoon, mu yenn bërëb yoo xam ne nee nañ yàqukaayu xaalis la woon. Tey jii nag ñu doon woote pour supprimer ko, daal di koy def ci ngafak ak réew mi pour mën cee jagleel ñëpp ñoo xam ne ay liggéeykat lañ, pour ñu mën yokk li nga xamante ne ni Sénégalais bi mën cee gis boppam. Mu nekk loo xam tamit lu am solo la. Bu fekkee ni daal dafa am ay kuréel yoo xam ne wala ay yenn bërëb yoo xam ne état bu njëkk bi daf ko fekk créé woon te Sénégalais bi musu cee gis boppam, yaakaar naa nag li gën mooy ñu dindi ko, bañ ko faa bàyyi, def ko lekkaayu xaalis. Parce que nag ku ne xam ne ni nguuru Macky Sall dañ fee créé woon ay bërëb yu bëri yoo xamante ne ni bërëb bi lekkaayu xaalis rek la woon boo ko xoolee, parce que bërëb yoo xamante ne ni amul benn lu muy def ci askan wi, amul benn lu muy yokkal askan wi, lu dul dañ siy lekk, lu dul ab xaalis képp képp képp. Loolu moom nekk na loo xam ne askan wi bokk na ci liñ leen di xaar, rawatina nag ñi nga xamante ne nii nag ñooy ñi nga xam dañoo sonnoon ci li nga xam ne moo di problème yi fi amoon muy 2021, rawatina ñi nga xam dañoo yàq seeni bagage, ñi ci dee ak ñi nga xamante ni dañ see gaañu gaañu yu métti bu mënatuñu ñoo liggéey, ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax, parce que nag Sénégal ñoo ko bokk, ñu bëri dañ leen a war a bàyyi xel. Waa kër Macky Sall ñi nga xam dañoo sàccoon, ñu daal leen di atte atte boo xamante ni atte bu jaar yoon lay ne, képp koo xam ne da ngaa def ñu tëj ci kaso bi nga fay, bu fekkee kay nga dem sa yoon, boo fayut nga dee ci kaso bi.
Koo xam nag moom defoo dara, ñu bàyyi la nga dem sa yoon te fas yéenee liggéeyal Sénégal, parce que nag Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Buñ ko daal def àtte boo xamante ne nii dañ koy def rek ngir bëgg a faagaagal kenn wala ngir bëgg a lor kenn, buñ si lor kenn, na nekk àtte boo xam ne àtte bu jaar yoon lay nekk, parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk. Sénégal suñu réew la, bu yàqoo ñun la yàqul bu yàqu. Kon nañ jéem a fexe daal noo xamante ni nii fii nga xam ne moo di Sénégal day nekk réew moo xam ne réew mu ñuy bàyyi xel la, te rek yaakaar naa ne réew mu ñuy bàyyi xel la ci àdduna bi. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, suuf di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax a baax. Di leen wax fii la lépp di leere muy CS Buzz.